Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokki As-Samadiyya, ndongo lu ñuy wax Cheikh Mbengue Baye Fall Mayumba Gabon, moom moo ngi leen di nuyu, di leen siyaar, di jiital ci nuyoo bi jëwriñi jataay bi muy sëñ Abdou Samad Mbacke moom sëñ Soybu, di delloo sant rek bu baax a baax ci ni nga xam ne moom lañ yendoo ci talaata ji nga xam ni moo dëppoo ak 20 fan weeru koor ci njébbalu maam Cheikh Ibra Fall. Ñu taamu nag guddi gi ngir waxtaane ci wutaa konu maam Cheikh Ibra Fall di ab taawam ci bu ko wuutu muy sëñ Modou Moussa Fall. Mu mel ni nag sëñ Modou Moussa Fall mi ngi fi bàyyi ko woon 1950, boobaak léegi doon na 72 at. Kon tey buñ toogee ba tey ñu war ko waxtaane, te ko koy waxtaane xam naa ay atom du àgg foofu, kon dina laaj ab gëstu bu yaatu bu maasale. Sëñ bi digaloon ñu nag ñu def ci gëstu te def ci waxtaan tey jii. Kon loolu lañ leen dikkal, war a waxtaane sëñ Modou Moussa Fall. Cheikh Modou Moussa Fall moom maam Cheikh Ibrahima Fall Babi Mouridina, mi nga xam ni jëfam ci yoonu murit jëf ju feeñ ju ràññeeku la, ndax ka nga xam ni moom la wuutu taxawaayam moo yaatu te fam tegoon tànkam rek moom fa la wéyoon di fa tegal tànkam. Kon ñi ngi xam le ni daal ñi ngi dikk incha allah ngir waxtaane jëmm ju màgg jooju. Ginnaaw loolu nag ñi ngi nuyu ñi ne ci groupe bi ñëpp, ñu mel ni sëñ Samb mi nga xam ni Yàlla dogal na moom mooy coordinateur groupe bi nga xam ne mooy As-Samadiyya. Di nuyu Cheikh Abdou Samad bu wér a wér, di ko dellu feddli, waaye jëwriñ yi ne ci biir yëpp nag dañ seq ak ñoom liggéey bi, muy ñu mel ni sëñ Borom Baax Touré ak sëñ Cheikh Lo, di nuyu ñoom sëñ Massamba Ka ak ñi ne ci biir ñëpp, ak jëwriñ ñu mel ni sëñ Moustapha Diané, Cheikh Moussa Bassir Mbacké, ñi ngi nuyu, ñi ngi leen di nuyu ñoom ñëpp. Yàlla dogal nag comme ni ma ko waxee woon rek ci suba bi ñuy waxtaanee Cheikh Ibra, ñu nekk fii ci Amérique te nekk fi ak ñoo xam ne dañoo bokk ak ñoom liggéey bi, ñu mel ni Serigne Bara Diané ak Serigne Sultan Diaw, ak it soxna suñuy wax soxna Ngone Dieng ak Saliyatu Salaam. Bari nañ lool, mënuma lim, waaye ma tànn ci ñooñu rek ngir dugal leen. Kon ñi ngi dellu si incha allah waxtaane li nga xam ne tënk nañ ko tam jëm ci sëñ Modou Moussa Fall moom maam Cheikh Ibrahima Fall mi nga xam ni ginnaaw Cheikh Ibrahima mooy yenn woon yen bi incha allah. Waaw, kon mbokki taalibe yi ñu dellu si rek di waxtaane jëmm ju tedd ji nga xam ni mooy sëriñ Modou Moustapha Fall. Te sëriñ Modou Moustapha Fall doon koo xam ni ku jafe waxtaane la, ndax kenn ku ne xam na ni moom mi ngi yaroo ci diggante baayam ba rek maam Cheikh Fall ak Serigne Touba Xaadimu Rasuul. Maam Cheikh Ibrahima Fall mi ngi gane àddina ci 1893 ci Daaru Salaam. Donte ni sax am na ñuy wax ni Tassinère Gànjool la gane àddina, waaye gëstu yi nga xam daal ñun am nañ ko ci li mu leeral mooy Daaru Salaam la maam Cheikh Ibrahima Fall tegoon waajuram wa soxna Astu Silla, foofee la ganee àddina moom sëñ Modou Moustapha Fall. Ginnaaw bi nga xam ne nag gane na fa àddina moom sëñ Modou Moustapha Fall ci Daaru Salaam googu, kon dinañ ñëw ci fi nga xam ne moom fa la dund ci ay jaar-jaaram ba bi muy yenu yen bi. Kenn ku ne xam na ni waxtaane taarix mëne su ko def lu dul ni jëmm ji ñuy defal taarix ñu wone moom kum doon, ban wàccuwaay la am ak ñan ñoo ko meññe. Cheikh Modou Moussa Fall kenn ku ne xam na ni maam Cheikh Ibrahima Fall Babil Mouridina maanaam moom mooy waajuram wu góor. Maam Cheikh Ibrahima Fall moomu niñ ko waxee woon Ahmadou Fall Roqee moo ko meññ. Ahmadou Fall Roqee nag ku ñuy wax Birane Njabi Roqee Njaay moo ko meññi. Birane Njabi Roqee Njaay moomu nag maanaam nga xam ne moo meññ Ahmadou Fall Roqee. Su fekkee ni kii nañ ko, bu fekkee jàpp nañ ko, dinañ gis li nga xam ne moom la bokk tamit ak waajuram wu jigéen wi nga xam ni moom mooy soxna Astu Silla. Sëñ Modou Moussa Fall soxna Astu Silla moom mooy waajuram.
Soxna Astu Silla moomee nga xam ne mooy waajuru maam Cheikh Ibrahima Fall, soxna suñuy wax Xayta Fall moo ko jur, ak Maxtaar Ndumbe Maram Mbay ca dëkk bu ñuy wax Jëleeru Silla. Maxtaar Ndumbe Maram Mbay Silla moom mooy waajuru soxna si nga xam ne moom la ñuy wax soxna Astu Silla. Waaye waajuram wa nag nga xam ne moom la ñuy wax soxna Xayta Fall, Xayta Fall moomee nag nga xam ni moom moo doon waajuru soxna Astu Silla, moom moomee ak Ahmadou Fall Roqay mi nga xam ne moom meññi maam Cheikh Ibrahima Fall, ñoom ñoo bokk Birane Njabi Roqay Njaay. Kon loolu la Cheikh Ibra bokk ak waajuru Serigne Modou Moustapha Fall mi nga xam ni moom lañ war a waxtaane tey. Kon xam naa ne ñu dikk nag ci li leneen loo xam ni moom mooy bi mu ganee àddina ak fi mu jaar ak am njàngam, ndax xam naa da daan baax léeg-léeg sëñ Mamor Dramé da daan dugg di questionné, waaye comme exposé la, kon ñu ñëw ci rek leen lu ci nekk ñu entamé ko, indi ci ay leeral incha allah. Waaw, sëñ Modou Moussa Fall mi ngi ganee àddina ci noonu ñu ko waxee ci tënk bi ci Daaru Salaam, donte ni am na ñu wax ni tamit Tasineer Gànjool, ndax mënuñu cee dàq benn, mënuñu ko saxal ndax yàgg na, waaye ñun Gànjool kii bi la ñu jàpp nga ne àddina ak Daaru Salaamam googu ci gëstu yi nga xam ne moom lañ ci am. Te gëstu yi nag bi nga xamee ni ñu ngi soobu ci liggéey bi ñu sëñ Abdou Samad digal, seeti nañ ab xalifaam bi nga xam ne moo fi ne, nga xam ne moom la ñuy wax sëñ Cheikh Fall Ndiaye Mbeeg, mu tuddee ko maam Cheikh Ibrahima Fall. Seeti nañ tamit sëñ Salif Fat Sow mi nga xam ne moom mooy rakkam doon porte parole kër sëñ Modou Moussa Fall. Ñoom bi ñu gëstoo li nga xam ne moom lañ am, Daaru Fall lañ ma wax, xama Daaru Salaam lañ ma won ni ma fa la ganee àddina. Loolu moo sabab ñun ñu jàpp Daaru Salaam jooju bee doon tasineer nag am na ñu ko wax, waaye bii lañ jàpp. Bu ko defee nag kon bi Yàlla dogalee mu gane fa àddina moom sëñ Modou Moussa Fall ci Daaru Salaam googu ci 1893, bañ fa nekkee ba 1901 nag ci la ko bàyyam jox maam Cheikh Anta, mu yóbbu ko Gaawaan. Gaawaan la sëñ Modou Moussa Fall dale alxuraan, fa la doon jànge ci maam Cheikh Ibrahima, maam Cheikh Anta 1901 ba 1907, muy juróom-ñaari at la Cheikh Modou Moussa Fall nekk ak maam Cheikh Anta Gaawaan. Foofa la doon wottoo alxuraan. Ginnaaw ba mu wottoo nag moom ca 1908, maanaam ci la sëñ Modou Moussa Fall nag delli fekki waajuram wa Cheikh Ibrahima Fall Ngumba, nekk ak moom foofee, moom maam Cheikh Ibrahima Fall, moom sëñ Modou Moussa Fall. Kon gis nañ ni dëppoo gi nga xam ne am na ci juddoo ga mu ganee àddina Daaru Salaam ak jox giñ ko jox maam Cheikh Anta mu yóbbu ko Gaawaan, mu jànge fa alxuraan ba ci 1901 ba 1907, mu dem fekki waajuram ba maam Cheikh Ibrahima Fall. Booba Ngumba la ko fekk. Maam Cheikh Ibrahima Fall nag ci boobu jamono nag la ko jël jox ko Serigne Touba ca Jolof, muy Ceyeen Jolof 1908. Waaw, kon kenn ku ne xam na ni maam Cheikh Ibra Fall du taaw sëñ Modou Moussa Fall du ab taawam, sëñ Fallou Fall mooy ab taawam. Waaye 1914 la demoon ca guerre ba moom sëñ Fallou Fall, Yàlla dégal mu des fa. Loolu moo waral buñ nee sëñ Modou Moussa Fall doon ab taawam it daa wuutu Cheikh Ibra, waaye amoon na ay mag. 1908 bi nga xam ni nag maam Cheikh Ibra jël na sëñ Modou Moussa Fall di ko yóbbu ci sëñ Touba, booba magam la ko booleeloon ji ñuy wax sëriñ Fallou Fall ak ñaari rakkam, muy sëriñ Mortala Fall ak sëñ Basirou Fall mi nga xam ne moom la ñuy wax Basirou Awa Jaxate, nga xam ne mook sëñ soxna Awa Basirou Awa Jaxate mi mook Assane Awa Jaxate maanaam ñoo bokk wenn waajur. Kon sëñ Basirou moomu moom ak sëñ Mortala Fall ak sëñ Fallou Fall la Cheikh Moussa Fall àndaloon 1908 ci ndigalu Cheikh ba ñu fekk sëñ Touba Ceen Jolof, nekk foofee nag di liggéey ak moom. Di nekk nañ ci sëñ Touba di maanaam ci ndigalu seen waajur woowee 1908, liggéey fa ba ci jamonoy 1911 ci la ñuy door a dellu see ñoom ci seen waajur wi maam Cheikh Ibrahima Fall, ginnaaw bu ñu amee ngërëmu sëñ Touba. Foofee ñu nekkoon ca Jolof nag ci ndigalul seen waajur ja maam Cheikh Ibra Fall, nañ fa doon liggéeyee. Sëñ Fallou Fall moo doonoon seen jëwriñ, moo doon seen mag, waaye moom la sëñ Touba jiitaloon mu doon seen jëwriñ. Leer na lool ci Liggéey ba mu leen doon liggéey ak pas-pas ba nga xam ne ca la leen doon tënk, bu leen musaan liggéeyloo, suñu liggéey ba noppi, liggéey ba mën naa baax, waaye dina néew lool ñu liggéey ba liggéey ba sotti, mu nangu seenub liggéey, waaye ñaare da daan dindilu liggéey ba ne nañ ko baamuwaat. Nga xam ni ñoom seenu wàcc mi ngi dëppoo ak sàkket woo xam ni ñu sëñ Modou Moussa Fall ak ñaari rakkam yooyu muy sëñ Bassirou Fall ak sëñ Mortala Fall dañ ko doon sàkketal sëriñ bi. Biñ ko defaree ba mu noppi mu moxtaare lool, sëñ Fallu ñëw ni leen lii kenn du ko liggéey sëñ Tuubaa, teppi leen ko ba mu set te sàkketaat ko, daal di lakk sàkket yooyee. Loolee nag ñoom fekk na xam nañ lañ fay wut, ñu wéyal seen pas-pas, kenn déng-déngul, xanaa doon ay taalibe doon ak nangu. Loolee nag ba mu demee ba àgg ci sëñ bi, sëñ bi nag xam leen nekkoon ñii ndegam mën nañoo àgg fii ci mokk liñ fi doon wut am nañ ko, ñu boolewaat leen nag, delloowaat leen ca maam Cheikh Ibrahima Fall seen waajur wa. Bañ demee ñu nekk ak moom, seenug dellu mi ngi dëppoo ak at mi ma wax muy 1911, ci lañ delloowaat ci seen waajur wa maam Cheikh Ibrahima Fall Babi Mouridina. Cheikh Moussa Fall nag sax ci moom nag di nekk ak moom ci 1911 bi foofee ak magam ak ñaari rakkam yooyu. Waaw, Cheikh Moussa Fall jamono jooju nag mu nekk ci waajuram woowu muy maam Cheikh Ibrahima Fall di liggéey, doon jàmbaar am pas-pasit. Jooju jamono maam Cheikh Ibrahima da ko xamaloon nag ni ko Sëriñ Tuubaa ma ngeen demoon seeti ba am ngërëmam mooy seenub sëriñ, waaye man duma seenub sëriñ. Daawul lekk addiya, daawul jël addiya ji nga xam ne moom la daan liggéey. Lu mu ca mës a liggéey da ko daan dajale ber ko, boole ko addiyaam, addiya Cheikh Moussa Fall joojee ñu di ko jël ca noonee di ko jébbal Sëriñ Tuubaa mi nga xam ne moom lañ fekk woon ca Jolof ba làq ngërëmam ci diiru li nga xam ne moom lay ànd ak moom maam Cheikh Ibrahima Fall ci 1911 ba 1918. 18 fekk na Sëriñ Touba ñëw na 11 boobee ca déwén sa muy 1912 ci la Sëriñ Touba ñëw njaareem. Ñoom nag ñu sax ci nekk ak Cheikh Ibrahima Fall ci diggante Ndande ak Thiès ba 1918 nag moom sëñ Modou Moussa Fall mi sëñ Touba daan na ko woo di ko liggéeyloo ni mu daan wooyee Cheikh Ibra di ko liggéeyloo. Loolu moo waral ni nga xam ne maam Cheikh Ibra daan na wax ni ku xamoon ni boo juree doom mu dox sa diggante ak sëb sëriñ, fii doo fi jur doom, ngir fiire ko ci woo gi ko sëñ bi di woo ak di ko liggéeyloo moom sëñ Modou Moussa Fall. Am nañ ci ay firnde yu bari yoo xam ne sëñ Modou Moussa moom sëñ Touba daan na ko woo ca njaareem di ko defloo. Ba 1900 ba ci atum 1918 mii nag sëñ Touba dafa woolu woon jëmm ji nga xam ne mooy sëñ Modou Moustapha Fall di ko gorloo ay xeer yoo xam ne booba jamono ci këru njaareem gii ci lañ ko war a samp. Ñenn ñi tamit dañ ni Cheikh Ibra la ko la sant ngorom xeer yi, mu santaat ko sëñ Modou Moustapha Fall. Waaye lu ci mën a am rek ndigalu sëñ Touba jóg na loo xam ne daal gori ay xeer la yoo xam ne dañ koy samp defaat ko ci per yi nga xam ne ñoom ñoo wër këru njaareem gi. Te xeer yooyu doonoon xeer yoo xam ne daa am nuñ ko taamoo woon, mu doon ay jana yiir yu baax. Booba bi ñu seetee nag ci dëkk bi ci àllu bil rek moo fi am forêt boo xam ne mënoon nañ ko fee daggee, muy diggante Gosaas ak foofu Gosaas jëm noonu, foofu la ñu doon wax àllu bil ca jooje jamono. Foofu nag Cheikh Moustapha dajale ay dongo yi nga xam ne moom la àndal dem fa di gori ay xeer moom sëñ Modou Moustapha Fall yoo xam ne moom la ñu war a indi ci Sëriñ Touba. Boobee jamono nag réew mi mën nañoo wax ni saxaar gi à chaque fois bu saa su ne ci biir saxaar gi soldaar si dañ ci ne tubaab yi ñi nga xam ne ñoom lañ ci def, nga xam ni lu ñu gis ñoom buñ demee dañ koy mën a déclarer. Nga xam ni kilifa yi fi ne woon sax ci tubaab bi ragal gi tubaab bi ragal nit ñi, dañ daan taamu ñu nekk ci dëkk bu ne ci ab gaar ngir ñuy mën a am ci ñoom renseignement, di mën a am ci ñoom lu ñuy xam ngir mën di rendre compte même ci dëkk ba nga xam ne mooy dëkk bu mag ba nga xam ne ca la ñuy jëm. Loolu nag sabab na soldaar si nga xam ne nekk nañ booba jamono ci saxaar gi romb nañ sëñ Modou Moussa Fall ak ay dongoom ñu takku ci àll boobu di gor xeer yooyu nga xam ne moom la sëñ bi doon sàkku ñu war ko koo yóbbul ci këru njaareem. Bi nga xamee ne Yàlla dogal na soldaar si gis loolu dem déclarer ko Kaolack. Kaolack daal di yebal nag ay soldaar yoo xam ni ñoom ñoo jóge Kaolack ñëw jàpp si dongo yooyu. Bi nga xamee ni fekk nañ fa dongo yi ñu gor ba gor lu baree bari, ñu daal di leen di dajale ñoom ñëpp, jàpp leen, yóbbu leen, tëj leen Kaolack. Loolu nag Cheikh Moussa Fall bi mu ko yëgee, loolu moo waral ñu naan la tëj nañ Cheikh Moussa Fall ci ndigalu sëñ bi ca Kaolack.
Ndax daa dem ni leen ñii de ay doomi jàmbur lañ, doon ay gor, ñëw di sàkku si Yàlla. Man mii ma digaleen leen ñu dem ca àll boobee gor fa loo xam ne Sëñ Tuubaa la doon wutal ab liggéey. Kon nag su fekkee ni da ngeen leen a jàpp ca ñoom defuñu dara, bàyyi leen leen te jàpp ma man mii leen ko digaloon. Ñu daal di bàyyi dongo yooyu, jàpp sëñ Moustapha Fall moom tëj ko. Loolee nag ba mu demee ba àgg ci maam Cheikh Ibra, te waxoon naa leen ca njàlbéen nga neen maam Cheikh Ibra ku am relation ci ak nekkam ak commandant yi, gouverneur yi, commandant de cercle yi fi nekk, gouverneur yi ñi ne ci réew mi ñëpp, ndax yebal googu ko sëñ Tuubaa yebaloon Ndar moom maam Cheikh Ibra Fall. Ci loolu nag ci la woote xamle ni ab taawam de muy Modou Moustapha Fall da doon doxal sëñ Tuubaa bi liggéey, dem ci àll boobu di fa dagg ay bant yu muy samp, ñu fekk fa dongo yam yebaloon jàpp leen. Moom dem na bañ libéré dongo ya, moom jàpp ko. Ñu ni nag doomu Cheikh Ibra moom kenn waru koo tëj, ci rawatina ci liggéey boo xam ne daf caa nekk, ndax relation yi ñu amanteeg moom ci la ñu joxe dépêché benn gouverneur ba ne woon ca Ndar, moom daal di dépêché benn télégramme envoyé ko Kaolack. Ci loolu ci la ñu bàyyee Cheikh Moustapha Fall mu dellu. Ñu natt fa nag ca suuf soosee 4 kilomètres yu kaare jox ko ko. Foofee fa la Cheikh Modou Moustapha Fall sanc dëkk bi mu njëkk a sanc 1918, ñu tudde ko Daaru Bil, muy Daaru Fall Bil. Booba àll boobee àllu bil la, waaye nag kon Daaru Fall googee moom la ñu moom mooy Daaru Fall Bil. Foofee nag mu yóbbu fa ay njabootam, nekk fa ak ñoom di liggéey nag, sax fa nag ba dëkk boobu nga xam ne moom mooy Daaru Fall Bil ca sëñ Modou Moussa sancoon ko. Loo xam ni sëñ Modou Moussa Fall mos na ko faa liggéey ak dongo yi, daaw ko jox Cheikh Ibra li ab liggéeyam. Sëñ Tuubaa ma ko Cheikh Ibra ni ko mooy sëb sëriñ, moom la ko daan yot ci njaareem. Lu mu fa mos a liggéey moom Cheikh Moussa Fall, maanaam moo ko daan jël noonu tënk ko indil ko Sëriñ Tuubaa ci daaru ci di bawoo Daaru Fall bi ci dëkkam bu mag boobu nga xam moom la njëkk a sanc. Dëkk boobee nag fa la soxna Xadiloo mi nga xam ni mooy waajuru sëñ Cheikh Fall Baye Góor nekkoon. Nga xam ni soxna Xadiloo ndaamuk sànnoo si la dëkk, doon waajuru ab taawam sëñ Cheikh Fall Baye Góor. Ginnaaw bu sëñ Cheikh Fall Baye Góor ganee àdduna ba mu am ay at ci ak ndawam, foofee ci Daaru Fall bil googee la ko defee. Soxna soosu may wax it moom foofee la ne la fa lañ ko denc moom soxna Xadiloo. Kon daal loolu mooy diggante Cheikh Ibra ak dëkk bi nga xam moom la njëkk a sanc te lu mu fa liggéey yóbbu ko ci sëñ Touba. Ginnaaw loolu nag kon Cheikh Moussa Fall sax na ci Daaru Fall bil boobu di liggéey, maam Cheikh nekk fi ak maam Cheikh Ibra. Maam Cheikh Ibra ci jamono jooju nga xam mi ngi liggéey foofu, sëñ Touba jox na ndigalul seex yi, kenn ku ne bàyyi foofu fa nga nekk ñëw dëkk si ak moom njaareem, ba maam Cheikh Ibra sanc fi ñaari pencam yi, muy fii mu tuddee Medinatul Munawara, muy quartier Mérina ca njaareem, ak fee mu tuddee Màkkaloy lay ñu koy wax Kër Cheikh. Jamono jooju foofu la maam Cheikh Ibra nekkoon. Cheikh Moussa Fall moom nekk ci diggante bil ak di liggéey lu mu am moom it indi ci sëriñ bi nga xam ne mooy sëñ Touba, nga xam ne moom la ko Cheikh Ibra jébbal mu doon ab sëriñam, moom ak dongo yi mu àndal yépp. Ba ci 1928 Cheikh Ibra jox ko ndigalul mu gor àll bee nga xam ne moom fa la Touba Fall nekk tey jii, muy àllub Touba Fall boobu. Cheikh Moustapha Fall moo ko gor ci 1928 ci la ko doon gor moom Cheikh Moustapha Fall. Bi nga xamee ne gor bi noppi na nag, Cheikh Ibra joxoon na ko ndigalul buñ goree àll boobu ñu tuddee ko Touba Fall. Nga xam ni Touba Fall gor nañ àll bi am na, waaye sancu Touba Fall nag ginnaaw bu Cheikh Ibra nelawee 1930, Cheikh Moustapha Fall wuutu ko nag, ci la sanc dëkk boobu nag ci 1931. Dëkk boobu di Touba Fall nag mu nekk nag ab dëkkam bu mag nag boo xam ni foofee nag fa la mooy këram gu mag mu basé fa. Waaye nag ndegam moo ne ci kanam njabootu Cheikh Ibra, te Cheikh Ibra ku farlu woon la, koo xam ne këri njaareem yi mi da koo defoon titre foncier, amoon na kër Kaolack def ko titre foncier, amoon na kër Thiès def ko titre foncier, amoon na kër Ngumba googu titre foncier la. Maam Cheikh Ibra Fall amoon na kër Louga muy titre foncier, amoon ay kër Ndar mu doon titre foncier, ak suuf yu bari yoo xam Cheikh Ibra amoon na ko ci réew mi. Booba loolu mi ngi ci loxol Cheikh Modou Moussa Fall ak mbooleem doomi Cheikh Ibra yi nag bañ daj, amul kenn ku ci faccoon, ñoom ñëpp ñi ngi toppoon ci ginnaaw Cheikh Modou Moussa Fall, ànd ak moom mu topp ci Cheikh Modou Moussa Mbacké ñuy liggéey nag ci jamono jooju. Xam nga ni mooy daal di dëppoo nag ak jamono ji nga xam ni ñi ngi gas raay bi Di ko gasee Njaareem, war a dem nag ak raay boobu Touba ngir mën a amal jumaa yi Serigne Touba jooju nga xam ni bi fi Cheikh Ibra di jóge sax si ci 1930 fekk nañu tàmbali gas bi. Maam Cheikh Ibra tànn sëñ Modou Moussa Fall ngir mu nekk ki nga xam ne nag moom mooy doon jëwriñ ji jiitu ci liggéey bi, mu ànd ak ab équipe ci ndigalul maam Cheikh Ibra Fall. Nga xam ni 1930 laata Cheikh Ibra dem, ñëw na ba ci liggéey boobu. Bi mu leen mujjee seet si, mi ngi leen fekk ci Ndula wala Dala, benn ci dëkk yooyu la booba foofa la ñuy toll. Maam Cheikh Ibra ñëw fekk leen fa, dugg ci biir, xamal leen ni leen: "Ah, ndax gis ngeen ma yéen ñi ne ci liggéey bi?" Ñu ne ko waaw. Mun leen: "Kon leen ma mat góor, ndax ndegem gis ngeen ma rek baax na." Ngir bëgg rek ñu gis ko ci liggéey bi Sëñ Tuubaa bi nga xam ne mooy raay bi, te raay bi bu suttee ci la jumaa ji mën a suttee, ndax lay yóbbu matériel yi jumaa yi Tuubaa ca Tuubaa ab raay rek ko man. Te raay bi booba Cheikh Moussa jël nay engagement, moom Cheikh Modou Moussa Mbacké, ci ñu amal ko. Tubaab yi tamit taxaw nañ ci, indi nañ ci ay conditions yu jafe, waaye Cheikh Moussa Fall takku na ngir bootu ci ginnaawam ngir loolee di bëgguk sëñ bi mën a am. Waaw, bi Yàlla dogalee nag ñu nekk nag ci ngasum raay bi, Cheikh Moussa Fall ànd ak dongo yi di wéy liggéey bi, topp ci ginnaaw Sëriñ Modou Moussa Mbacké. Tubaab yi xam nañ ni condition wu raay, histoire wonewul benn dëkk boo xam ne ab individu, benn nit mën naa jóg bu dul ab état taxaw ni damay def raay diggante dëkk sàngam ak dëkk sàngam. Kenn gisu ko fenn, maanaam histoire wonewu ko ci menn mu réew wala benn dëkk. Cheikh Moussa Mbacké ci la njëkkee, te ndax ndigal lii ko sëñ Tuubaa ndigal munta ñàkk. Waaye Cheikh Moussa Fall nag moom dogu na, xamal ko ni ko lépp loo xam ne sëñ Tuubaa daan na ko digal maam Cheikh Ibrahima Fall waajuram mu di ko def, bu ko digalee lu mu mën a doon, moom Cheikh Moussa Fall noppi na ci defee ko nam ko bëggee. Ndigal du bawoo mukk ci sëñ Modou Moussa Fall Mbacké ñëw ci sëñ Modou Moussa Fall te du ko sottal. Loolu nag bi nga xamee ne am na, tubaab bi indi ay gàllankoor yu baree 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 bare ci liggéey bi, ñoom tubaab yi, ndax njëkk nañoo wax ni lii day ku ko bëgg a gas ba yóbbu ko fee di nga fi mën a indi manœuvre yoo xam daanaka dina mat 1000 manœuvre yoo xam ni ñoom ñoo koy war a gas. Cheikh Moussa Fall bi ko tubaab bi waxee loolu, waxee sëñ Modou Moussa Mbacké, mu ni ko nangul, murid yi ñooy manœuvre yi. Tubaab yi nag xam nañ ni su fekkee ni murid yi mooy manœuvre yi, day gën a yomb ñu indi ci ay conditions ni te ña koy def dañuy wàññi xaalis bi moom jox ko ko moom tubaab bi mu comptabiliser fay leen. Am na ci ñu doon am 2 dërëmi ngurd, am ñuy am 3 dërëmi ngurd ca booba jamono. Cheikh Moussa Fall nag jañu tànn waxtaan ak ñoom, soo xamee ne weer wi dee na, tubaab bi wàññi salaire boobee teg ko ci seen loxo ba mu daje, ñoom ñëpp ñu dajewaat ñëwaat ci Cheikh Moussa Fall, wàññaat ko jox ko ko, mu wàññaat ko jox ko sëñ Modou Moussa Mbacké ba weer wa dellusiwaat. Nga xam ne benn salaire bi ñu joxee ci weer wu njëkk wa rek, salaire booba moom la ñu wéyal di ko wéyal ba ni liggéeyu raay bi ak see Touba. Benn salaire boobu fuñ ko ko joxe mu jox ko ñooñee moom ñu jaayante di wut Yàlla lañ. Boo xamee ni àgg nañ ci war a fayu ko rek, ñu dem yot ko sëñ Modou Moussa Fall, mu indiwaat ko ci sëñ Modou Moussa, ba loolee gàllankoor boobee moom daal di dañ. Ñu teg ke nag ni ñii tamit dañuy lekk yàpp, ndax gas ab raay war koo jëlee ci lu toll ni diggante Touba ba Njaareem, ñañ koy def loo du càgg nag dañ leen di bàyyi ñuy yalwaan wala ñu def, dañ leen di toggal aw ñam, te ñam wi daa war di am ndawal. Nga xam ne semaine bu nekk ca booba jamono Cheikh Moussa Fall ci am njiitam dañuy andi ay nag yu doy, rendi leen, togg leen, di ko jox ñi nga xam ne ñoom ñooy gas raay bi ca booba jamono ba ni raay bi ak see Touba. Kon Cheikh Moussa Fall digganteem ak sëñ Modou Moussa Mbacké mën nañ ni bokk na ci liggéey yu rëy yu ci am ginnaaw boo xamee ne sëñ bi làqu na 1927 te mu feddli maam Cheikh Ibra feddli ak njébbalam. Bi mu demee wàcc ko fi ginnaawam, moom Cheikh Moussa Fall nangoo naa ci Baye Cheikh Tall Gallo mu wax ni bi sëñ bi wanee ginnaaw maam sëñ Modou Moussa Fall ba muy dem ba nga xamee ne Cheikh Ibra dem na di jébbalu ji te di ko jébbale, bool ya nga xam ne toggoon nañ ko di ko yóbbu mu doon seen pas-pasum njébbal. Nee na super ba ca nekkoon, maam Cheikh Tall Gallo nee na ma moo ko yenu ci jataayu sëñ sa ndigal la ma ko waxee. Booba moom mag la lool, mu ni moom moo yenu super ba nga xam ne moom la doon yóbbu ci sëñ bi. Kon mu nekk loo xam ne kon lu am ay firnde, lu am ay dalil la. Ñoom nag ñu wéyal noonu nag comme niñ ko waxee ci liggéeyu raay bi. Raay bi àgg na Touba nag, mu des nag doj yi nga xam ni moo doonoon sababu raay bi ak matériel yi nga xam ne war nañ koy jël nag fu ne di ko indi Touba ngir war a mën Amalal liggéey bi nga xam ne moom la sëñ Tuubaa bëgg sëñ Modou Moussa Mbacké amalal ko muy jumaa ji. Waaw, bu ko defee kon maa ngi dellu baamtu xam leen ne nag sëñ Modou Moussa Fall dama dindi ñaari dëkkam yu mag, muy sanc bi nga xam ne sanc na ko Daaru Fall Bil ak sanc gi nga xam ne sanc na ko Touba Fall. Waaye ginnaaw loolu nag moom sanc na Kees, ndax Kees Cheikh Ibra moo fi ñëw 1904 nekk fi ba 15, sëñ Touba woo ko mu bàyyi fi suuf soosé. Cheikh Moussa Fall dellu su fi nag, jënd na suuf soo xam ne daanaka toll na ni li nga xam ne moom la Cheikh Ibra bàyyi woon, nga xam ne ci lañ sanc quartier bu ñuy wax kër Cheikh Ibra. Boo demee penc ma fa nekk, kër Cheikh Moussa Fall la fa ne, foofee fa la Cheikh Moussa Fall dëkkoon. Man miin sax daanaka mën naa wax ni foofee laa ganee àddina, fa laa juddoo. Suñuy waajur it Cheikh Moussa Fall moo leen fa indi woon. Bu ko defee kon mu wane ni moom Cheikh Moussa Fall sanc na dëkk yu baree baree bari yoo xam ni tey jii mën nañ cee tudd Beto, mën cee tudd Gojo, mën cee tudd tamit Jamweli ca Saalum, Mbirkilaan. Cheikh Moussa daal dëkk yi nga xam sanc na ko, buñ ko bëggee résumé yëpp xañ na yëpp duñ mën a ñëw, waaye nag sanc na dëkk yu bari. Bu ci ne nag dafa samp daara, teg fay dong ñuy liggéey, te lu mu liggéey mu dajale ko def ko aw sas di ko indil sëñ Modou Moustapha Mbacké. Bi nga xamee ne nag mag ñi ñoom ñëpp taxaw nañ ci jumaa ji nga xam nag mooy ndigalul sëñ bi te moom lañ digle, te Cheikh Moustapha mooy aw sasam, moom la war a liggéeyee. Ñuy bind kenn ku nekk di wax ne nangam la sasu mu doon aw sasam, mu def ko ci biir liggéey bi. Baat bii ñuy wax Cheikh Moussa Fall moo ko njëkk a wax sëñ Modou Moussa Mbacké, moo ne ko man sasoo naa jumaa ji, feek jumaa ji yëggut rek man duma am dara. Moom Cheikh Moussa Fall lépp loo xam ne mos na koo bay moom Cheikh Moussa Fall, wala ñu jox ko ci addiya, suñ demee ba mbay mi wàcc li ñuy bay mbayum noor daan na ko def ci dëkk buñ naan Jogo. Boo demee àll booba ay nguy ak dëkk yi fa ne yëpp dëkk la yu Cheikh Moussa Fall sañcoon. Niñ doon bayee fii mbayum nawet ni lañ doon bayee foofe mbayum noor. Moom Cheikh Moussa Fall booba jamono oto melul nii, ay fas lañ daan war di topp. Buñ demee ba farmank di topp dëkk yi, di gane dëkk par dëkk, liñ dajale lépp ñu di ko dajale ba indil ko sëñ Modou Moussa Mbacké fii. Waaye loolee nag kenn ku ne xam na ni jamono ji Cheikh Modou Moussa Mbacké toogee xilaafa moom mooy diggante 39 ak 40. Xam nga ni 39 ak 40 ab guerre la woon boo xam ne booba nit ñi lu ñu sol ak lu ñu lekk lépp leen jafe ca booba, ca diggante 39 ak 40. Kon xam nañ ni liggéey bu rëy bu jafee ngi nii, nga xam ne yu lu baree bari jafe na, te booba tubaab yi ci seen bopp sax soo musaan bay dañuy ñëw di la jaay doole ngir nga génne seen mbay, ñu di ci jël loo xam ne moom la ñu jël di ko dundale soldaar si ca booba jamono. Xam naa mag ñi xam nañ li ñuy wax koo, maanaam koo jurul jëndoo ko doo ko yërëm, maanaam loolu nga xam ne ca booba jamono tubaab yi baat boobu kañ yebaloon muy nangu mbay nit ñi ak di leen dóor booba jamono loolu nu def. Jamono jooju nag mooy jamonoy sëñ Modou Moussa Mbacké mi ak sëñ Modou Moussa Fall. Booba jafe-jafe ñoom lan doon dund, nga xam ni yére amut, luñ lekk amut. Maanaam ci jamono jii may wax nag, kenn ku ne xam na ni Cheikh Ibra buñ naan la da daan wut ay kër di ko titre foncier, Cheikh Ibra soxlawuli kër, soxlawul titre foncier, waaye ku mënoon a prévoir ëllëg la, ku xamoon jamono la. Kër yooyee nga xam ne moom la defaroon, defar ko titre foncier mu am ay kayit. Jamono ji nga xam ne mitti na noonu, Cheikh Moussa Fall kayiti kër yooyee la doon jël di ko tayle tubaab bi, ñu di ko jox mu di ko dolli ci liggéey bi nga xam ne sas yi nga xam ne moom la ko sëñ Modou Moussa Mbacké di sas, ñu di ko def ci jumaa ji. Kon lam ni woon sasoo naa jumaa ji, def na ca mbayam, def na ca ay addiyam, def na ca titre foncier kër yi maam Cheikh Ibrahima Fall yu bari yoo xam ne mu tayle ko ca, ñu jox ko ci ay alal, mu jox ko sëñ Modou Moussa Mbacké mu def ko ci jumaa yi sëñ Touba. Yaakaar naa kër gu Cheikh Ibra wecceku moom ko, ñu jël titre foncier ba tayle ko def ci jumaa yi sëñ Touba, loolu gisuma lu ko gën a mën a yenu maanaam. Te yaakaar naa ne loolu ku am xel di nga xam ne waajtaay wu maam Cheikh Ibrahima Fall waajoon la, waaye bàyyi na fi nag ku xëccewul dara, xëccewul am koom, xëccewu ko rakkam, xëccewu ko kenn. Mbooleem ña nga xam ne doomi Cheikh Ibra tamit ñi ngi topp ci ginnaawam boobee, lu Cheikh Moussa Fall def rek neex na leen, ànd na ak ñoom, wuuf na leen ni mag, wuuf na leen ni baay, wuuf na leen ni ab sëriñ, ànd ak ñoom ci lépp. Kenn ñoom ñëpp ñu topp ci ginnaawam, ànd di liggéey liggéeyam sëñ Tuubaa boobu nga xam ne ba ko Cheikh Ibra batale ñoom ñëpp it xam na ne batale ne ko, te it xam nañ ni seen ndam moom mooy jëfe ndigal rek. Loolu nag bi nga xamee ni ñi ngi cay wéy, Cheikh Moussa ba nim fay bawoo Soo xamee ni nawet jot na ñu bay, noor jot ñu bay, laaj ay àddina dajal lépp it lañ ca am lépp ma nga jëmaat ci jumaa yi Serigne Touba jee. Kon xañ na jan jamono la ñuy war a mën a jot kër yooyu, loolu dina doon question boo xam ne lu xaw a doy waar la. Waaye njàmbaaru Cheikh Moussa Fall daal foofu maanaam moom fi la toll woon, moom sëñ Modou Moussa Fall ci liggéeyam ci ginnaaw sëñ Modou Moussa Mbacké mi nga xam ne moom la ko waajuram boole woon ak taxawaayam beeg liggéey bu am solo bi nga xam liggéey na ko. Cheikh Moussa Fall doonoon koo xam ni ku amoon ak njaboot la, te ba tey jii may wax ni la Cheikh Moussa Fall sampoon rek loola mën nañoo wax ni moo fi dox. Ndax tey jii kenn ku ne xam na ni du jar sax muy sori, sëñ mu am di Modou Mbend mi, sëñ Modou Mbend Fall moom Cheikh Ibrahima ko jur, tudde ko Cheikh Moussa Fall, mu yar ko, mooy xalifa tey jii Cheikh Ibrahima Fall ci kaw suuf. Waaye kenn ku ne xam na ni jëwriñam ja topp ca moom it di xalifa sëñ Modou Moussa Fall mooy maam Cheikh Ibrahima Fall, sëñ Ndiaye, sëñ Cheikh Ndiaye Mbeng. Sëñ Cheikh Ndiaye Mbeng mooy sëñ Cheikh Ndiaye mi nga xam ne sëñ Modou Moussa Fall maam Cheikh Ibrahima Fall la ko tudde, nga xam ne moom moo fi nekk tey jii, ku dem Mbàkke ne fi moom moo wuutu Cheikh Moussa Fall ak njabootuk Cheikh Moussa Fall gi yépp. Ñoom ñu àndandoo tey jii, ñoom ñooy jëwriñi xalif généralu Baye Fall, ñoo ko dara ak njabootam gu mag gi nga xam ne nag ñoom njabootuk sëñ Modou Moussa Fall gu mag gi nga xam ne nag mooy ñu mel ni sëñ Cheikh Fall Baye góor ma doonoon ab taawam, ak sëñ Modou Aminta mi nga xam ne seenu magante du bari, ndax ñoo àndoon ak sëñ Ibrahima Mbaye dem jàngi alxuraan ci Njum. Ñoom la sëñ Touba dalalandoo ci njaareem ci benn bis, ñoom it ñu ànd liggéey fi liggéey bu yaatoo yaatoo yaatu ci ginnaaw Cheikh Moussa Fall ak it bi leen Cheikh Moussa Fall wanee ginnaaw. Waaw, Cheikh Modou Moussa Fall dafa doon koo xam ni maanaam nii nga xamee ni la nekk woon ci ginnaaw Cheikh Modou Moussa Mbacké di liggéey ak moom ba 1945, Cheikh Modou Moussa Mbacké bàyyiwu ko feet noonee ni la tënkuwaat bootu ko ci ginnaaw Alaaji Fàllu Mbacké, moom it nam doon def rek ca ba fi waajuram bi nekkee daan ko def ci sëñ Touba, di ko def ci sëñ Modou Moussa Mbacké, loolee rek la feddali ci ginnaaw sëriñ Fàllu Mbacké. Doonoon nag ku am xelam rafet lool lool lool, ku bari pas-pas, ku yéeme moom Cheikh Moussa Fall, ku bari wërsëg, ku am jom. Ndax wax naa ni 1948 sëñ Modou Moussa Fall jële woon na téléphone fii ci Mbàkke ba yóbbu ko ca këram nga ca Touba Fall, nga xam ni ndigal buy ñëw de Alaaji Fallu mën naa nekk fii ci Touba woo Cheikh Moussa Fall Touba Fall. Loolu man yor naa, man mii sax di wax ak yéen, yor naa abonnement wu ba nga xam ne moom la Cheikh Moussa Fall ba kiyee woon téléphone, ubbee woon téléphone boobee mi ngi ak man. Xam naa ne bal bu émission bi di jeex xañ na dinañ ko mën a dugal, ndax kayit yooyu yëpp it yu ci ëpp mi ngi ci loxol sëñ Cheikh Ndigal. Muy moo xam ay titre foncier la, moo xam ay abonnement la, moo xam lettre yu bari ak yu mu doon jëflanteeg tubaab bi ak lu mu doon jëflanteeg ñi fi nekkoon ñëpp daal, yooyu yee ca doon ay lettre ak doon ca ay kayit yoo xam ne ay document yooyu yëpp ak i archive yooyu yëpp mi ngi ci sëñ Cheikh Ndigal. Mu doon loo xam sëñ Cheikh Moussa Fall doonoon nit ku organisé, ku mënoon a liggéey, ku jàmbaare, koo xam ni bi nga xamee ne ànd na ak sëñ Fallou bi mu ñëwee jox ko boppam ci xelam mu rafet, xelum Cheikh Moussa Fall mu rafet rek. Mag ñi dañu wax ni bis bi nga xamee ni Cheikh Moussa bawoo na fi ba ñu ñëw, doomi seex yu mag yëpp ñëw di siyaare si sëñ Fàllilu Mbàkke di ko jox seen bopp. Bin accès xam ne jamono jii xañ na duñ ko xam, waaye booba daal leen dalal ci néeg boo xam ne néeg bu bari ay fel la, boo xam ne ruum buñ lay mu bari fel lool. Cheikh Fallou wut lu mel ni ay tablier jox leen ko ñu toog ci, moom mu toog ci ab lalub diima. Bi mu toogee ñoom ñu nuyoo pare toog ci lali diima yooyu, mu bàyyi leen fa dugg ci biir. Bi mu duggee ci biir, mag ña Cheikh Moussa Fall toogandoo loon daf leen a wax ni leen waaw, kii nga xam ni ñun moom lañ ñëw ci moom di door koo ànd ak moom jox ko suñ bopp, nan lañ fas yéenee ànd ak moom? Ñoom ñu xamal ko ni ko nañ àndee woon na suñ bàyyee àndee woon ak sëñ Touba, nañ àndee woon ak sëñ Modou Moussa Mbacké, noonu lañ fas yéene ànd ak sëñ Touba. Mun leen nag moo na nuruwu ko, ndax su fekkee ne fel yu am rum bu am ay fel rek tax na ñu toog ci tablier toogandoo ci ak moom, kon mel na ni nañ defoon ak ñooñu naruñu ko def ak ñoom. Ñu daal di boole seen tablier yu yëpp dem ba ci koñum nekk ñu teg ko fa toog ci suuf sa. Bi nga xamee ne Alaaji Fàllu dellusi na, bi mu agsee dañu leen waxtaan ngeen, waxtaan ngeen sama ginnaaw. Ñu ni ko Fall day Modou Moussa Fall mii day moo ñu jox xel mi tax ñu fab sunu bank yi teg ko ne dijju ci suuf Mbàkke ba nga ñëw ngir ñu wan la ni na sunu waajur ya defoon ak Ak sëriñ sa waajur wa Seexul Xadim def kook sa mag gi Seex Moussa lan fas yéene def ak yow. Kon fel yi du tax ñuy toog ci tablier, looloo waral ñu teg suñu tablier toog ci ruum bi. Loolee nag daal di doon loo xam ne nag mboolem seex yi fi ne, doomi seex yi fi nekkoon booba jamono, bàyyi nañ sëñ Seex Modou Moussa Fall xel, ndax wuutu na fi Seex Ibra. Tuwaar fa kàlla ceex gi gu doon gu yaatu, mu yor mbooloo mu bare bare bare, yor ay tool di liggéey, doon boroomu xel, doon jàmbaar, te rakkam yépp déggal ko, topp ci ginnaawam. Kon ñoom ñu doyloo ko lool lool ci am xelam. Loolee nga xam ne moom la Cheikh Moussa Fall defoon nag ci am xel, taxoon na ku Alaaji Fàllu Mbàkke doyloo woon am xelam la moom Cheikh Moussa Fall. Lu baree bari boo xam ne ni Alaaji Fàllu daan na ko def, daan nañ ci déglu xelum Cheikh Moussa Fall, ba nga xam ne tubaab yi nga xam ne jamono te ñoo moom sax daan nañ wax ni lépp loo xam ni sëñ bi nar na koo def, lu feek ndaama gi ñëwul rek mel na ni jëf ja am na lu ci des, ndax xelam mu rafet mu sell. Kenn ku ne xam na ni Cheikh Moussa Fall ci organisation ak xelam mu rafet, nangoo naa ci sëñ Seexuna Fall doomam, mu ni keroog bi nga xamee ni Cheikh Ibra sëñ Modou Moussa toog na ba ni Alaaji Fall de mënta ñàkk ab secrétaire bu yeewu, bu amum xel, bu koy féete ci organisation ak lu bari. Keroog ba muy jëli Ndam Dramé mii nga xam ni bàyyam taalibeb sëñ Modou Moussa Fall la woon, muy Ndam Dramé mii nga xam ni moo ne woon ci Alaaji Fallu di ko bindal, taalibeb Cheikh Moussa Fall la woon, mooy bàyyam mu jur ko. Nee na sëñ Seexuna nee na booba ñun la boole ak moom ak ay addiyam, yóbbu ñu ci kër Alaaji Fàllu Mbàkke. Ñu indi ko mu ne ci kër Alaaji Fàllu Mbàkke, mu ni ko dama rafetlu am xelam te mu doon ko yeewu, te ku mel ni mënta ñàkk ci sa wet ci di la taxawal ci wetu organisation. Kenn ku ne xam na ni ba ci at yi yëpp rek ku dem kër Alaaji Fàllu Mbàkke xam ni sampub Seex Moussa Fall booba bu fa yaatu la, bu wér, bu am solo, boo xam ne lu baree bari ci kër Alaaji Fàllu Mbàkke moom Ndam Dramé moom relation ba ak institution yi lu mel ni nguur geeg lu ca mën a am lépp moo ko daan def. Doonoon koo xam ne ca njàng mu njëkk ma la yor, boo dégloo tubaabam wala nga déglu ab taxawaayam rek, te loolee la Cheikh Moussa Fall séentu woon ci Ndam Dramé ba joxoon ko Alaaji Fàllu Mbàkke mu nekk ak moom. Moom Cheikh Moussa Fall nag ci liggéeyam bi ak taxawaayam boobu, ni nga xamee ni la amee njaboot gu góor muy sëñ Modou Aminta, doon sëñ Cheikh Jëmb mi nga xam moo ko fi wuutu bu yàggul, doon sëñ Cheikh Fall Baye góor moomee ak sëñ Cheikh Khady Gueye jàmbaar jooju. Am na njaboot goo xam ne tuwaar fakale ñu ngi fi ba ci sëñ Cheikh Ndiaye Mbeng mi nga xam ne moo ko fi wuutu ak njabootam a ngi fi ba tey jii, ñoo xam ne ñu rafet ay xel la, doon ay jàmbaar, doon ñu am jom, doon ñu organiser, doon ñu boole seen bopp bennoo tey liggéeyal yoon wi. Noonee nag ni la seeni doom ñoom it, muy sëñ ki ci mag di sëñ Fallou mi nga xam sëñ Modou Aminta ko fi ba ak ay rakkam ñoom sëñ Cheikh Ndigal ak ñëpp, noonu lañ takkoo nekk benn di liggéeyal Cheikh bi liggéey bu ràññiku bi nga xam ni lépp luy ndigal bawoo kër sëñ Touba nañ ko daan sottale ca ba fi Cheikh Ibra ne Cheikh Moussa ne fi, ñoom noonu lañ koy sottale. Waaye noonu nag ni la Cheikh Moussa Fall amee woon nag ak njaboot gu jigéen goo xam ni ñoom tamit tuwaar fakàlla tey jii ñu am wàccuwaay ci yoon wi lañ tey jii. Kenn ku ne xam na ni tey jii teggini murit la maye mooy ma dale rek ci wax ni soxna maam say Fall day doomi Cheikh Modou Moussa Fall la. Soxna maam say Fall doomi Cheikh Monsieur doomi Cheikh Modou Moussa Fall la. Soxna Aminta Ñang moo ko meññi, moom sëñ Mafaan Ñang ca Gànjool, kookee moo meññ sëñ Modou Aminta ak soxna maam Seynabu mii nga xam ne moom la ñuy wax sëñ Abo, moo meññ sëñ Abo mii muy maam Seynabu Njaay, moom sëñ Modou Moussa Fall. Soxna maam say Fall moomu nag nga xam ne ku dem ca pencu me rek sëñ Fallu di nga ko gis ab taxawaayam, te jàmbaar ji di sëñ Abo nga xam ne bu sëñ Tuubaa dee maamam it sëtub Seex Moussa Fall mii nuy waxtaane tey. Damay faral di bàkku ni ku romb Patte d'Oie ba gis jumaa ja fa sëñ Abo def, boo fa jógee booy kuy xeeb Seex Ibra boo ameem xel di nga xam ne kub sëtam mën a jëf-jëf ju tol nii, mën a am alal ju tol nii, def ko ci jëf ju tol nii, wuutu fi sëñ Fallou te warul di laaj kenn, déggu dara ci yëngu, tënku ci ginnaaw ki fi nekkal sëñ Tuubaa rek la def te noppi. Kon di nga war a doon, di nga war a xam kan mooy Cheikh Ibra ak rakkam jaat nag sëñ Xabbaan mais nga xam ni soxna Adama ko meññ moom Serif Assane, te xam nañ ni ku waxtaane sëñ Modou Moussa Fall ba jóge fa te tuddoo Serif Assane def nga loo xamut. Ndax keroog ba nga xamee ni maam Cheikh Ibra jóg na dem ca Maxtaar Ndume Marème Mbay dey ca Gélleru Silla, Ak soxna Xayta Fall ma nga xam ne moo waajuram ba ñoo bokk lépp. Ñaari yëkki kuy yam ko reyal ne woon na def na ko, waaye du ma jam naa ne, waaye jox na ko ñaari xalifa muy Serif Assane ak sëñ Modou Moussa Fall. Kon tey jii kon kenn ku ne xam na ni jëf ju baax du réer mukk. Kon ku tudd sëñ Abo rek ci kër sëñ Fallu rek tudd sëñ Xabaan mu baax mi nga xam ne tey jii buñ na leen kan moo yor alxuraan Tuubaa, ñun la sëtub Cheikh Ibra. Dañ la naan waaw, loolu nu mu mën a demee? Ñu jàpp ni Cheikh Ibra moom warta mën a xam, waaye sëtub Cheikh Ibra bu sëñ Modou Moussa Fall meññi jëmbat ko ci biir kër sëñ Tuubaa ba mu ne fa ni feng. Kenn ku ne xam ne Cheikh Moussa ku matale woon ay yëf la. Cheikh Moussa Fall moo jël doomam soxna Boussa Fall jox ko sëñ Mourtala, moo meññi sëñ Fallu mi nga xam ne tey jii ku dem deqale gis fa jàmbaar. Waaw, ku dem deqale gis fa jàmbaar. Bu ko defee kon wax dëgg Yàlla nga xam ne kenn déggul ab yëngoom, kenn déggul ab yëngoom lu dul doon ab taalibe rek. Boo ko gisee muy sëtub sëñ Tuubaa tey Cheikh Ibra, man tamit ma doonu Baay Faal feer ci jëfi sëñ Modou Moussa Fall, moo tax ma xaw a mujjee lii sax di ko damoowaale nag, ndax tey jii buñ amul lu dul sëñ Tuubaa, amul lu dul Cheikh Ibra mu déplacé sunu maam yi. Ñun ñii, man mii boo ma bëggoon a laaj samay cosaan, bu ma la waxee la ca gën a gàtt rek, dama naan la cosaan mu sëñ Modou Moussa Fall mooy sama cosaan. Ndax bi muy nelaw sama baay Fallu Mbeng mi ngi bokk ci ñi nga xam ni ñooy bëkk néeg yi nekk ak Cheikh Moussa Fall ci këram bi muy nelaw. Bi mu nelawee tamit ñooy ñi njëkk a topp sëñ Cheikh Fall Baye Góor ànd ak moom, te ñoom ña nga ànd ak Cheikh Moussa Fall ba nga xamee ne sëñ Fallu 1914 mi ngi dem guerre, la jël sama maam ji jur sama baay jox ko Cheikh Modou Moussa Fall. Sama baay gane àddina ci 1914 boobu ñu tuddee ko ko. Lii nag dama ko cee dugal rek pour ñu xam ni budul sax Baye Fall maa ngi bëgg du dara tamit sëñ sama xañ na ba muy tànn daa tànn Baye Fall bu mu yaakaar ne war naa mën a waxtaane Cheikh Ibra, waaye sëñ Modou Moussa Fall, waaye kiim nii waxtaanal ci moom, ñun lii mooy suñ wàccuwaay ci moom. Ba maa ngi juddoo ci biir kër Cheikh Moussa Fall ca Kees. Soxna Boussa Fall mi nga xam ne tamit moom meññi sëñ Fall sëñ Moutala, moom mooy sama waajur, ndax mook sama waajur ñoo bokkoon nekk ca Daaru Fall Bilgey 1919. Kon tey ji wax dëgg Yàlla am nañ mbégte bu baax a baax ci li ñuy waxtaane, waaye waxtu yi xañ na mooy tënku lool ba li nga xam ne bëgg nañ ko waxtaane lépp xañ na du mën a ñëw, te day bari li ñuy bëgg a waxtaan day bari, te xañ na exposé moom mooy demee nii. Waaye bu fekkee ni sëñ Mamor Dramé ak ñeneen ñi ne ci groupe bi ñëpp mën nañoo indi ay laaj ak yeneen yoo xam ne yu jëm ci Cheikh Moussa Fall ak yoon wi la ba ci maam Cheikh mi ko meññ ak njabootam, bu boobaa tamit dinañ ci dellusiwaat, ndax am nay doom yu nekk jàmbaar. Ndax ku waxtaane Cheikh Moussa Fall waxtaane Cheikh Fall Baye Góor mi nga xam ne ca njëlbéenu Touba moom la sëñ Fall digaloon sëñ Cheikh Mbacke Gaynde Fatma ñu lotissé Touba. Ku tudd lotissement Touba tudd ci jàmbaar jooju nga xam mooy wuutaakoonu Cheikh Modou Moussa Fall. Kon tey jii daal wax dëgg Yàlla sëñ Abdou Samad ñu ngi ñaan fan wi gudd lool. Waaw, xam naa damay dellu si waat wax ne maa ngi jéglu bu baax, ndax xañ na bu ñuy tàmbali sax dinañ xaw a am ak dal, waaye bu ñu demee ba ci biir tamit li ñuy waxtaanee maanaam mooy sunu lépp. Waaw, te it su fekkoonte ni dafa mel ni ab débat boo xam dañuy toog mu doon ay question réponse wala ñu di ko teeylu, waajaloon nañ ci lu baree baree bari, waaye ñun ndegem dal gi xañ na am na ci lu baree bari loo xam ne du ko mate ndax bëgg gi ak yéene ji. Waaye kii nu doon waxtaane daal muy sëñ Modou Moussa Fall ak njàmbaaram, sëñ Modou Moussa Fall jaxasoom ak waa réew mi, mboolem ñi nekk ci Sénégal nag bàyyiwuma ci kenn, ba ci jaxasoo gam jaxasoo lébuy Ndakaar yi bañ jox ko kee nga xam ne mooy soxna Ndiaye Mbeng mi meññ sëñ Cheikh Ndiaye Mbeng mi doonub xalifaam, jaxasoo gum jaxasoo lébu yi ca Ndakaar moo ko jox. Te loonee la jaxasoo ak maam Bu Kunta Njaasaan ba mu jox ko doomam ji nga xam mooy soxna Ami Kunta, moo meññ Cheikh Ami Kunta mi nga xam ne ak Mamadou Rasoul mi nga xam ne ku dem Mbàkke gis seenu njaboot. Bu ko defee kon mu doonoon koo xam ne daal amul lenn loo xam ne tool boo xam Cheikh doon na ko bay digganteem ak sëñ Touba ak yoon wi goo xam ne Cheikh Moussa Fall bayu ca mbayam. Waaye nag diggante Cheikh Moussa Fall ak sëñ Abdou Khadir Mbacke, diggante Cheikh Moussa Fall ak mboolem njabootuk Sëriñ Touba gi, Cheikh Abdou Khadir daan na wax ni li nu Cheikh Moussa Fall defal day jàpp na ni gis nu kenn ko defal. Mos naa ñëw dikk këram gane si ko, mu tàmbali reylu ay gàtt di togglu ay ñam moom sëñ Abdou Khadir Mbacke. Bi nga xamee ni mi ngi togg ñam yi, sëñ Abdou Khadir daal di jóg di dem ca gaar ba, mu jël ay addiyam jox ko, waaye daa wax mbooloo mi ni leen wéyal leen di togg ñam yi bu kenn bàyyi, nañ continuer togg. Biñ continuer togg ba pare, Cheikh Moussa Fall ni nañ yenu ndab yi, ñu yenu ko ñu jëm ci gaar ba. Ñu ne ko moo kooka dem bu yàgg ci saxaar ga. Bañ demee ñu ne saxaar gi daa paan. Mu fekk Cheikh Moussa fam ne wagon wam ne woon moom la dindi, dana leen ndab yi ci biir wagon yi jox ko Sëñ Abdou Khadir ni ko liggéeyub Cheikh Ibra Du bu eggut musta am. Lépp lu Cheikh Ibra liggéey indi ko ci sëñ Touba day yegg. Kon xamoon naa ni sama liggéey bi day yegg, moo tax may ñëw ci gaar bi, ndax xam naa ne dinaa la fekk, ndax lii ñu defoon te yow nga tax te ñu def ko ngir jëmmi sëñ Touba, loolu munta ñàkk a egg. Moo tax bari na ci yoon wi ñoo xam ne sax ahlu Mbàkke lañ, yoo xam sëñ moo damante nee na ma seen addiya yu jëm ci sëñ Touba bi sëñ Saliou nekkee, yu ci bare bare jaaral nañ ko fii ci sama jëmm ji, ma leen koy joxal. Sëñ Saliou itam doon seen waajur, gën ma koo jege foofu, waaye dañoo xam ne liggéeyub Cheikh Ibra moom fu mu mën a jaar day egg te sëñ bi da koy nangu, moo tax ñu koy jaarale ci man ngir ñu nangu ko ci turu Cheikh Ibra. Kon xam naa daal ñu ngi jégalu di dog ngant tey nag, di teewlu nag bu fekkee mën naa am ay question wala ay laaj wala lu mën a doon ñu wéyal waxtaan wi, wala bu amee tamit loo xam ne lu relancer waxtaan wi la daal ci exposé. Xam naa ne lii xaj na doy na ci ñu waajale ko daal, xam ni daal jëmm ju màgg, ju tedd, ju jàmbaare, ju am ngor, ju am ab juddu, joo xam ne mus caa gis dara, te dund gi gàtt waaye jëf ji rëy. Mu bàyyi fi njaboot tamit gu ko mate, goo xam ne kenn gisu leen fenn wala nga dégg leen ci lenn, koo ci gis muy ku mat la mu doon. Seen jëf tamit di sax ba bis ni ki tey daal moom lañ doon waxtaane. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ñu ngi dellu ñaanal Cheikh Abdou Samad mi nga xam ne moo tax ba lii mën a am. Lan ko ñaanaloon rek mooy wér gi, fan wu gudd wi, ndax xam nañ ni wér gi ak fan wu gudd bi amee wërsëgu Sëriñ Tuubaa wi dana sotti ko ci kawam, ndax moom jëfam ak boole gi muy boole nit ñu baax ñi ak di leen likkale maanaam yaatu na lool. Ñu ngi sant nag ki nga xam ne mooy sunu wasila di ko dugal ci biir liggéey bi, muy sëñ Cheikh Fall Ndigal jàmbaar. Xam naa waxtu wi ñu toll tembe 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 ku dem Paleen di nga gis jëfam mu yaatu. Waaye di sant nag mbooleem këri Cheikh Ibra yi ne ci Touba di togg ay ndogu di indi ci sëñ Touba, ndax Cheikh Ibra neewoon na ci bataleem bis boo xamee ni banaa fi sama jëwriñ ki ma fiy wuutu, feek mi ngi def lu mu liggéey yot ko ka fi nekkal sëñ Touba, topp leen ci ginnaawam ngeen ànd di ko yot sëñ Touba. Bis bu ko noppee def yéen won leen ko ginnaaw dem ci ki fi nekkal sëñ Touba yotal ko ko seen bopp. Waaye ñoom loolu dalu leen ba tey jii lu am yóbbu nañ ko kër sëñ Touba. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Kon ñi ngi teewlu sëñ Samba, jërëjëf.